Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo. Di ko tàmbalee nag seddaay goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci guddik tey gi jàpp nag ëllëg ci suba. Seddaay googee nga xam ne dana ànd ak lay ci yenn goxu réew mi, rawatina boori sow ak jàpp bëj gànnaar. Waaye bu ñu demee ba ci bët gi nag, tàngaay moo fi gën a fës. Tàngaay boo xam ne nag dinañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi, rawatina boori penku. Bu ñu xoolee tàmbalee ko ci image satellite bi, asamaan si dana wéy di leer, danañ am yenn niir yoo xam ne dana faral di doxantu, waaye du tax nag asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee tax bu ñu jàllee ci guddik tey gi la jàpp nag ëllëg ci suba, danañ amee ay niir yu doxantu ci daanaka Sénégal bi yëpp, waaye jant daanaka asamaan si mooy gën a leer ci goxu réew mi. Bu ñu xoolee température yi nag, dana xaw a dal dal bu baax, ndax ngelawu penku bi nga xam ne ñu ngi koy am ci guddi gi. Température dana dalee ci 10 degré ak 8 ci boori Ndar, 10 degré ak 9 ci boori Kaffrine, waaye 20 degré muy température boo xam ni bëri na fi lool. Ñi ngi koy séentu diggante Thiès jàpp Mbour ak Fatick, waaye tamit ci boori Kolda jàpp boori Bëj-Gànnaar ak penku, maanaam boori Podor jàpp Linguère ak Bakel. Li des ci dëkk bi nag, température yi dana dalee ci 30 degré, 20 degré ak 1 jëm 20 degré ak 2 comme Dakar, ba 20 degré ak 3 ñu ngi koy séntu diggante Kaolack jàpp boori Diourbel ak ca boori penku réew mi muy boori Bakel. Ci bëj Saalum mi nag, température yi dana dalee ci 20 degré ak 1 jàpp 20 degré ak 2 diggante Ziguinchor ak Kédougou. Ëllëg ci suba, jant bi day wéy di fës bu baax, dana ami niir nag yu fi doxantu, waaye jant bi moo fi gën a fës, ànd ak nag ngelaw penku boo xam ne dana fi desandil tàngaay bi. Tàngaay bi nag danañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi, tàmbalee ko ci boori penku 30 degré ak 6 diggante Podor jàpp Matam ba boori Bakel, 30 degré ak 7 ca boori Kédougou, waaye 30 degré ak 8 ba 9 ci diggu dëkk bi jàpp boori bëj Saalum, tàmbale ko ci boori Diourbel jàpp Kaffrine jàpp boori Kolda ak Tambacounda. Mu demee ci diggante Louga jàpp Fatick ba Kaolack, 30 degré ak 7 ba ci boori Casamance tamit. Waaye bu ñu demee ba ci boori sow bi, looyu daanaka lu ñuy gën a jege géej gi, température yi di gën a dal, ndax ngelaw liy jóge ci géej gi dafay dalal tàng tàng bi bu baax. Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8, 30 degré ak 4 ci diggante Mbour jàpp Thiès ak boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek, température yi dana wéy di kawe ci biir dëkk bi, tàngaay bi dinañ ko nemmeeku ci bëccëg gi, waaye bu ñu demee ba ci guddi gi jàpp nag bët set, dana am péex, daanaka seddaay la sax goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp. Loole nag dana ànd ak lay ci sow dëkk bi, rawatina boori Ndakaar ak li ko wër. Lii moo doon xibaar yi, mbokk yi, jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.